Wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di war a yëkkati ay kàddu tontu, kàddu tontu yoo xam ne dafay jëm ci suñu benn baay ju baax, suñu kilifa, muy Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass nag di nit koo xam ne la ma waxoon démb loolu lay wax tey, mooy Yàlla may na ko juddu bu rëy, yaayam shérif la, maam Khalifa mooy baayam. Tontu Ahmed Khalifa Niass nag dafa war a tegu ci xam-xam, waaye waruma ñàkk chance ci tontu bi ma koy tontu ba tooñ ku ma deful dara. Léegi nag dafa am soow mu weex mu tëdd, am weñ bu ñuul bu nekk ci biir. Ma war a seppi soow mi te waruma tilimal meew mi, waruma taqal soow mi. Loolu mooy Maam Alaaji Abdullahi Ñas ak maam Khalifa ak Baye Ñas ak aas bi mu am ci mag ci suñu aada. Fii moo wër Ahmed Khalifa, te moom Ahmedu mu tooñ ma te duma ko baal te damay fayu. Léegi nag ci fayu bi dama soxla xam-xam bu ànd ak éloquence ak élégance, waaye bu ànd ak ëdëb, fayu ba mu saf ci moom te seppi soow mu weex mu taaru mi ko wër, muy suñ maam Alaaji Abdullahi radiallahu anhu ak suñu maam Khalifa radiallahu anhu. Lan la ma Ahmed Khalifa Niass wax? Dafa am lu ma wax ci biir man ak moom, am lu ma wax ci pénc mi. Li mu wax ci pénc mi dinaa ci tontu, li mu wax ci biir dinaa ci tontu. Léeg-léeg nag nit mere nit ne daf koy tontu far sosal ko, waaye ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom moo ko yëkkati teg ci man. Li ma ci intéressé rek laa dagg.
Ahmed Cissé moomu baaxut, santut Yàlla.
Ahmed Cissé moomu baaxut, santut Yàlla, muy ñaari baat.
Te bon mënta paase nga fekk Baay Alaaji Momar Seyna bu Ñas di magi Baay Ñas, bokk ci magam yi nga xam sax jàngal nañ ko, ngay saaga soxnaam. Man bo man ku saaga soxnaay Baay Alaaji Momar Seyna bu ka nga saaga sama yaay la. Képp kuy doomi Alaaji Ablaay, surtout Alaaji Ablaay Ñas it, sa jabari baay yëpp sa yaay la. Te woon mu tudd ndeyam te bàyyi fi suñu yaay yi.
Bi muy wax daf ne teewoon mu tudd ndeyam. Bi muy wax moom ndeyam mu ne suñu yaay yi. Baat bi du problème, mais yaa ngi wax way juri jàmbur, nga utiliser le mot ndey, ngay wax sa waajur utiliser le mot yaay. Y a des différences. Mag mu réew mooy wax, xale bu réew war koo tontu.
Cheikh maanaam mu Ahmed Cissé da ngay joué ay caga, ngay joué ak i góor jigéen.
Mu ne man ay caga lay jouer ak i góor jigéen.
Xam nañ loolu yëpp. Entre méta danse bi nga nekkal ci Amérique doon ñoo mel ni suñu loxo.
Maanaam mu ne lobby ak organisation yi ma nekkal Amérique moom daf ko leer ni loxoom, moom Ahmed Khalifa. Maanaam ay fenam lay décortiquer benn par benn pour ngeen déglu.
Arrêté loolu. Xam nga boo jaaree ne Cheikh Ibrahima Niass nangam taan, Cheikh Ibrahima Niass benn rek la ca aadama ba fii.
Nee na ci àdduna bi ñiñ tuddee Cheikh Ibrahima Niass yëpp, benn Cheikh Ibrahima Niass moo am ci aadama ba tey, benn rek la. Xool leen damiri wax ji ni mu koy yóbboo ci Baye Niass, ñàkk teggin gi te muy sa baay di bàyyi àddina di boroom xam-xam. Maanaam labal na mboolem Cheikh Ibrahima ci benn Cheikh Ibrahima ngir jël man su ma wax mën koo askanalee Baye. Bu leen fàtte ne Ahmad Khalifa moo tuumaloon Baye Niass ak maam Khalifa ne sàcc leen.
Ba ma tontoon ko vidéo 3 at ci ginnaaw. Déglu leen damir gi ni mu koy yóbboo ci Baay.
Ku dul moom rek copie nga. Yow booy wax ci koo xam ne kenn xamu ko, tudd ki ñëpp xam ci tur wiñ ko xamee, kon yow kooku nga bëgg a saaga te ñemewoo ko. Te dégg naa mbooleem koo xam ne.
Léegi wax na wax ji ne man suma wax ci Baay Ñas la jëm. Déglul sos wi, sos bam cay teg ci mag mu am xel mën a fen. Déglul sos bam cay teg. Nee na mbooleem, déglu leen ci làmmiñam.
Mosa contre Baye Niass la, mi ngi la oo dégg di ci kontaan. Nee na waaw, bëgg a saaga te ñemewoo ko. Te dégg naa mbooleem koo xam ne ku mos a contre Baye Niass la, mi ngi la oo di la félicité nga di ci kontaan. Nee na.
Mu ne mbooleem ku mës a contre Baye Niass mu ngi may woo man Cheikh Ahmed di ma félicité, may kontaan. Ça veut dire que man am naa daraja ak dayoo boo xam ne nooni bàyyi ci àddina, ay président, ay ministre dañuy xam suma numéro téléphone, suma 78 bi 471 57 01, ba di ma woo di ma félicité. Maanaam noonu Baye Niass yi am neen jotu TikTok, bay seetaan TikTok, bay dugg suma live, bay xam ne maa wax Baye, ba am suma numéro, ba di ma woo di ma félicité. Maanaam wax ji rek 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 xam ngeen ne dafay fen, mais dinaa leen ñëwal ci lu tax mu fen. Déglu leen.
Te dégg naa mbooleem koo xam ne ku mos a contre Baye Niass la, mi ngi la oo di la félicité nga di ci kontaan. Nee na waaw, noonu laa ko mën a waxee. Waaw, xaw ma am naam déet, mais niru nga ko.
Déglu leen de, bi mu waxee ba pare mu ne xaw ma am naam déet, waaye nuru nga ko. Dama bëgg ngeen déglu wax ji, déglu tappale yi. Dafa wax ba pare mu ne xaw ma am naam déet, waaye nuru nga ko.
Niru nga ko. Yow doo nitu dara. Ahmed Cissé, yow xeet wa nga bokk sax saaga nga leen, saaga nga sa baay, saaga nga sa ndey, saaga nga ndeyam. Ndax ku saaga Baay Ñas bàyyetoo kenn ku baax. Yaa bon. Waaw, léegi nag Mbàkke si.
Kon dégg ngeen li mu wax. Ahmedou, bi ma toogee déglu sa wax, xoolaat sa jikko, man dama gën a bëgg Baye Niass, gën a naw Baye Niass, ndax daf ne inna nii tuulal xayaati rabbu am nin wa amaanin. Man Baye Niass, lu suma dund bi yàgg-yàgg, boroom kóllëre lay doon, waaye kuñ óolu lay doon. Baye Niass lii la wax. Ahmedou, damay toog jàkkaarloog yow tey fi ma toog nii di la saaga, saaga yi neex say mbokk te du laal maam Xalifa, du laal sa ndey. Maanaam dama lay wan ne yow mënoo communiquer, mënoo wax, danga nekkee sa sago rek nit ñi bàyyi la. Ay saaga lay génnee si suma gémmiñ ñi, kon xam nga maa ko tey, mais saaga yi sa mbokk yépp lay neex te nit ñi dañ koy dégg te kenn du mer, parce que magam saay-saay lay jëflanteel. Boroom xam-xam bu saay-saay bi moo toog tey. Ahmedou, bi ma xoolee yow sa jikko, daf ma yóbbu ci waxi baay bim ne inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amaanin. Xam nga maam Xalifa dafa doon taaw bu mat taaw. Baay Ñas ci dëjëm bi mu ko tiimee mu ne nuñ mel moo tax, ndax ginnaaw suñ baay moo jub jaar ci njub ak mbaax, ñu jaar ci njub ak mbaax. Kon xam nga am nga baay ju baax. Xeetu ñeseen, xeetu ñeseen ba ca suñu maam Sàmba Jeey la ñes, amul benn ñeseen bu arab bu weex tàll mësa topp di ko bayal ak a raamal lu mat 10 amut. Ci Baay Ñas la dooree, ci famille ñeseen ku sant ñes. Maa la Abdoulaye sax amul arab yi ñëw di ko bayal nekk jaamam, arab yi mat 10 amul. Ci Baay Ñas la dooree. Maam Xalifa Ñas lam sekk ak Baay, xam nga yow da nga ne suma ndey, man duma mun a wax sa ndey. Baay Ñas yëkkati taalibeem Chérif xàqan bu jigéen bu mën alquran jox ko maam Xalifa. Jigéen jooju mooy sa ndey ju baax ja ca àllaxira. Ba tey kóllëre Baay laay wax la, ni Baay amee kóllëre laay expliquer nii. Bi mu ko mayee sa ndey Sa yaay doon jigéen ju baax, ñu may ko góor gu baax. Mu am ci ñetti doom. Yow Ahmedou, Sidi Lamine radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko te yokk leeram, ak Salma Ñas ma ca France di jàngale alquran, ñetti doom yu jigéen, ñetti doom, ñaari góor, benn bu jigéen la ci am. Gis nga bi sa baay génnee àddina, kóllëre rek Baay Ñas, mu jël Salma jox ko Seex Maahi al Xalifa bi fi nekk, dugalaat ko ci biir këram. Baay Ñas a baax, moo am kóllëre. Mu jël Sidi yar ci këram, Sidee taal wal fajri leeral àddina. Yow mu jël la yar la ci këram, taf la ci boppam ngir bëgg gi mu bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Anaatu fay li yuhu wab ni musammaahu la Baay Ñas woyoon, mu bëgg la ngir turu Ahmadu bi. Nga jooyloo Baay Ñas digg bëccëgi ndar kàmm radiyallahu anhu. Baay Ñas di tukki ànd ak yow ak say nawle ci hôtel, ngeen nekk ci hôtel yi, mu dem bay génn, facture bi seer. Ahmedou, saaga baa ngi ñëw de, lii yëpp saaga la, saaga bu réew laay def nii, te say mbokk den koy dégg, kenn duma mere, kenn duma jéppi, ci yow la damir gi di dem, te dañuy xam ne li ma wax dëgg la, fenu ma. Baay Ñas bi mu taxawee radiyallahu anhu ak taaram bi ak xam-xamam bi, ñu jox ko facture, mu ne lu tax mu seer? Ci facture bi Baay Ñas war a fay, sàngara bokku ci. Yow Ahmedou yaa doon jëli ay caga di leen indi ci hôtel bi, ñuy naan sàngara ci facture u Baay Ñas radiyallahu anhu, mu seer. Baay Ñas am lu ko naqari, waaye inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amaanin. Mu fàttaliku kóllëre gi mu bokk ak maam Xalifa ak sa ndey ni mu jébbaloo ci moom ngir yokku ci Yàlla. Baay Ñas muñ ko, ay rongañam di tàbbi ci dënnam bi, ndax da nga saagalu Baay Ñas. Xam nga moo tax nga mun maa tuumaal saaga Baay. Man awma fiti Baay Ñas, ñemewuma ko. Cheikh Umar Touré mu ne habarakalla kañ xàndatoon kenn ci ñun jotut pëndam ba di ko jot di ko donn. Man poñetu Cheikh Umar Touré laa, nu may saaga Baay, dama ko ñeme. Yow yaa am fit bi. Fu mu nekk nii tey, histoire dina bind ne Baay Ñas tukki woon na bés sàngam, dëkk sàngam, dal na hôtel sàngam, facture bi lii la, sàngara bokk na ci. Ahmed Khalifa Niass yaa ko teg Baay Ñas. Kon yow suturaaloo sa baay. Te lii ma wax nii, man duma gani faydu, doomu faydu la. Xamantuwuma, dama xam li may wax. Kon yow yaa saagalu Baay Ñas ci personnalité, yaa ko teg naxar boobu. Te lii ma wax, sa ay nawle xam neen ko, xalifa bii toog yëg na ko, ñi nekk Medina di mag yëg neen ko, yaa ko def Baay Ñas, kenn sañu ko. Man ku bon la, ku yées la, waaye ñemewuma Baay Ñas noonu. Moo tax yow boo ma tuumaalee saaga Baay Ñas, dafay jaadu, ndax xamoo xàqu baay, xamoo xiimaam, xamoo dayoom, joxoo ko cër ci sa baay. Yow bu Baay Ñas doonu toon dara sax, sa baay la, nga war koo fonk. Waaye Baay Ñas dugg ci hôtel, yóbbaale la ci tukki, foroo xam-xam, foroo benn relation, ngay indi ay caga ci hôtel bi ñuy naan di màndi, ñu jël facture bi def ko ci turi Baay Ñas radiyallahu anhu. Mu metti lool ci moom, mu muñ ko. Jamono di dem di dem, yow Ahmedou ba tey de maa ngi ci kóllëreeg Baay, ni Baay Ñas amee kóllëre. Nga jël téere Baay Ñas yi dem ci naar yi di duul ne yaa ko bind, di am looy soppeek looy defar. Baay Ñas yëg ko, bañoon njabootam yëg ko, mu suturaal la. Boroom xam-xam boo yàqee mbindam rek saaga nga ko. Waaw, loolooy saaga intellectuel bi gën a rëy. Kon yow da nga saaga Baay Ñas ci mbindam. Man xam nga lu ma séq ak Baay Ñas ci mbind yi ñëw.
Alawna minka atraban wa abdalan wa andaban, fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru arfani. Li laa séq ak bàyyi ci mbind yi di wéy muy neex, may bëggee di firi, nit ñi di bëgg, waaye awma capacité jël mbindam Baye Niass di dem di commerce ne maa ko bind ci àddina. Duma ko def ndax man ñemewuma Baye Niass. Xam nga lu tax? Gayndeek njaloor la, ñemewuma ko. Yaa ko ñeme. Yow jamono di def, yow Ahmed Khalifa Niass, nga toog ci tànt, ñëpp di la seetaan, nga ne maam Khalifa ak Baye Niass ay sàcc leen, dañoo sàcc ay baati faydu. Tuumaal sa biological father, sa baay bi la jur, tuumaal Baye Niass sàcc faydu. Xam nga loo doon manipuler, wane na faydoong sa kër baay. Sa kër baay leer gi fa nekk jarut fabriquer dara. Maam Khalifa, bi mag ñi jógee dafa jug, bi mag ñi bindee mu bind, bi mag ñi baaxee mu baax. Baatu xalifa ku ko njëkk a dégg ci réew mi, Yàlla bind ko. Amoon leer, amoon barke, mën a ñaan, ku topp maam Xalifa texe. Lii may wax, ku tàppe Google, YouTube, gis la ngay tuumaal sa baay maam Xalifa ak baay ña sàcc. Waaw, ku tuumaal sa baay sàcc, baay yu mel ni maam Xalifa Yàlla wërsëgal la ko ak Baay Ñas, nga tuumaal leen sàcc. Loolu man boo ma tuumaalee saaga baay yaa tey, loolu du problème. Kon bu fekkee ne jël neen suñ ñaari wax yi, man ak yow, kan moo ci saaga Baay Ñas ba pare? Yow Ahmedou, man ma dem Medina Baye di taalibe, dëkk bu ma war a yokkoo ci leer, ci xam-xam, ay surafa u dëkk fa. Salaam ak i doomi baayam jàpp ma, dóor ma. Man dama toog ak xalifa Cheikh Mahi Ñas, Yàlla na yàgg ci jal bi te wér. Mu wax ak man, ma expliquer ko. Mu ne ma yow leen tooñ, waaye am na leneen lu des. Ma ne ko lan? Mu ne ma nite, baal leen, loolooy nite. Ma ne ko mënumaa baale. Déglul, Cheikh Mahi mu ngi dund. Li may wax nii moom dina ko yëg. Bu dee dama fen, na wax ne dama fen. Kenn du fenal xalifa Baay. Mu ne ma comme mënoo baale, alquran daf ne ma màndu ci. Mu génn ci yoonam nekku ci. Koo koy kilifa. Cheikh Mahi Cissé mi ngi dund. Mu ne ma sa xàq la, soo ko munee muñ moo gën, soo munee jéggale moo gën. Lii la bàyyi wax, waaye soo jéggalewut, man Mahi Cissé damay màndu ndax yow leen tooñ. Man ñi may wax ñëpp a ngi dund. Ah, imaam Cheikh yëkkati mbubb teg suma loxo na ma ci man nga doon ñëw, man nga bëgg ba lii dal la, di nga yëkkatiku, di nga yokk, di nga kawe, muñal te baal leen. Ma ne ko mënumaa baale. Mu respectel ma ko. Cheikh Ibrahima boobu nga xam ne moo doon dugg ci dëkk yi di fen, di duul, di laaj ay lekk, naan dafay warlul nit ñi te xamul dara la xamul ci àddina. Cheikh Ibrahima boobu ak doomam yi ma dóor laa saaga. Te wax ji laa bëggut mu yàqu, parce que yow laay tontu, te dama bëgg wax ji dugg ci biir saal yi ak biir kilifa yi ñu seetaan ko. Moo tax may moderniser saaga yi ma lay saaga nii. Moo tax duma saaga, waaye maa ngi feddaliwaat saaga yama saaga woon Cheikh Ibrahima Niass. Yokku ma ci, wàññiwu ma ci, mook njabootam. Maa tey démb, maa tey tey, maa tey suba, ndax ñoo ma dóor. Yaa ngi dégg? Ok, ñu dem ci beneen vocal.
Moo tax bi ma nee nga def débat ak Ahmed Cissé, kii xaw ma Mbacke Sakho, ma ne ko du ma ko def, waaye danaa la def déclaration ci sama téléphone. Yow bu la neexee dagg-daggee ko ba mel ni da ngay wax ma di la tontu. Loolu dagg-daggee la rek, waaye man li ma wax lu entier la, te danaa ko tegale ci lii may wax ba nit ñi xam ne moom lii laa wax. Dégg nga?
Ku déglu waxtaan bi ma teg ci internet bi xam ne da ngay fen, du dagg-dagge, waxuloo dëgg. Li xew mooy, Ahmedou, tey dama la koy wax, Mbàkke Sakho moo ma jox sa numéro. Mbàkke Sakho moo ma jox sa numéro, wax ci yow lu rafet, ma woo la, waxtaan ak yow.
Nga nangul ma émission ngay duul, nga ne yow Moustapha Ba bi muy gaañu waxoon nga ko ne day dee. Ma ne la wan ma message bi, nga bindal ma message, yónnee ma ko, foog ne ngaaka laa. Nga ne yaa ko jox wirde, yaay léppam, yaa ko war a taxawee ci dëj ba, te ki taxawee Moustapha Ba xam neen ko, du yow. Moo tere woon live bi amul. Ñu jógee foofu, nga woo ma benn bis di yàq Mbàkke Sakho. Audio yi nga doon yónnee yow yu njëkk yi, yónnee naa ko Mbàkke Sakho. Ma ne la suma nit la, waxal ak moom ci xam-xam, waaye bul wax ak moom, tudd ko, bul ko saaga. Ma ne la ndax suma plateforme ku fay ñëw dama koy protéger, soo ko saagee dama lay saaga. Yaa ngi dégg? Nga ne ma kon nu ñuy def? Ma ne la dama lay laaj ngay tontu, ma enregistré ko ba pare yóbbu. Ci biir enregistrement boobu nag moom laa teg nandi tey ku ko déggoon xam ne lii du luñ daggi-daggee. Yaa doon laaj may tontu, dama laa nuyu nga fay ma, muy benn benn nit ñi yëg ko. Kon soo waxee dagg-dagg la, da ngay fen. Xam nga lan ngay nëbbu? Xam ngeen Ahmed Khalifa lan lay nëbbu? Bi ñu waxtaanee ba pare, dafa yëkkati wax ju ñaaw wax ko Serigne Touba. Yónnee naa ko tey ñeenti kilifaay murit, parce que wax ji su ma yar man mayit ma ma teg ko ci internet bi. Mu ne moom Ahmed Khalifa, audio la de, lenn tuuti laa ci dagg. Mu ne Serigne Touba du sëriñ, amut mbooloo, dafa jàng am xam-xam yeewu. Yooni murit mu ngi commencé Almeria, moom ak murit gii amut benn njëriñ. Yéen a ngi dégg bi muy wax. Xaar leen, let me show you this. Xaar leen ma won leen li ma ci daggoon rek laa leen di woon. Li ma ci daggul moom, respect bi ma am, waxuma sëñ Touba de, dofab sëñ Touba dàllam bii di ceddo murit sax mayit ma ma teg. Waxuma sëñ Touba ak njaboot gi de, ñooñu dañoo sori. Kaa leen ma won leen. Ahmed dafa ne dafa yow de boo yëgoon doo dugg ci man, même ma ñëw ma lay tontu de, tontu la ba mu baax. Xaaral rek ma wan leen lan lay nëbbu, lu tax mu dugg ci conneries yi, loolu laa leen di wan. Waaw, ana lii? Dama ko jéppi man ba supprimer léppam suma page bi. Man tamit ñeme naa supprimer. Ndey lii rek damaa ñeme supprimer. Xaar leen rek ma wan leen lan moo tax muy cappi-cappi. Publicité bi ma defoon noonu, xaar xaar. Ay live bi 19 heures la heure Sénégal. Man ak benn surprise bu mag, suma papa, suma maam, boroom xam-xam bu ñëpp nangu, Sëriñ Ahmed Khalifa Niass. Tey xam nga ne dañu war a live ci ngoon.
Waaw.
Dañu ñëw waxtaan ci problème mu ñaari julli yi, lan la ci xam-xam wax ak alquran. Waxtaan ci jigéen juy gis mbërëk, dana julleem du julli. Waxtaan ci yeneen ba pare. Ndekete yow am na benn borom masa bu tudd Ibnu Husam, ndax Hazm, Ibnu Hazm xaw ma ko woon te espagnol la.
Waaw.
Kon rendez-vous tey 19 heures incha Allah heure Sénégal, Cheikh Ahmed Cissé ak kilifaam waajuram Seydi wa Mawlaaya Ahmad Khalifa Niass Ibnu Muhammad Ibnu Abdullahi Musanna. Sëriñ bi, yàlla na nga gudd fan.
Amiin, ñu bokk.
Waaw.
Dëkk bu ñu Almeria. Am na Sénégalais yu bari.
Waa Almeria.
Yoonu murit fa la soso.
Déedéet.
Wallaahi.
Ci Almeria.
Yow demal dugale rek, dugale rek Almuridiya nga xool ku ñuy wax Ahmad Ibnu Qissi, maami Sëñ Tuubaa joo xam ne moom lañ ko tuddee, mu daan nañ ko daakantele Abibulaay, bañ naan ko Ibnu Habibullah. Murid yi foofu la cosaanoo de, Espagne. Di dem di ñëw nag, di béréngo di ñëw ba agsi.
Mais bi mu yegsee nag, sa waa ji Sëriñ Bamba, lim ci def kenn defu ko ci.
Waaw, waaye xam nga yonent Yàlla Muhammad, lim def ci lislaam moom rek moo ko ci def, waaye dafay ne salaatul Ibrahima dangay ko dangay ne salli ala Muhammad kama sallayta ala Ibrahima Ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Lu ne am na cosaan.
Wallaay dëgg la.
Yi nga murid gi ñu defoon Espagne.
Waaw.
Ko laaj leen, yow laaj leen murid Almeria, nga def currency, xaalisu or boo ne xaalisu murid la tudd, def ko ci kii bi nga ko du yàgg jàkkaarloo YouTube, defal nañ la koy wan.
Murid nag dafa yàgg riche. Ma ne ko murid tey daal live bi 19 heures incha
Déedéet, waaye li ma la murid gi magee na googu junne at, lu fi yàgg la de.
Dëgg la. Wax ji dafa dagg, maa ngi koy contrôler, naan ko déedéet, mu naan waaw. Ma ne ko waaye sa waa ji lim ci def, mu naan ma salaatu Ibrahima yi, maanaam la mu wax ci sëñ Touba, murit yi xaw koo attaqué, mu bëgg ñu fàtte coow li, mu attaqué Cheikh Ahmed Cissé. Mais man nag dama dul gune kenn ku Yàlla bind ci ron jant bii, du ma sa xale ci baatini baatin, ci baatin ak ci zaahir. Ma répété ko, dama ne ku jant bi tiim ngay dund actuellement, man du ma sa xale. Munoo maa jëriñ lu mooy ma bëgg la te tarbiya la, munoo maa lor lu mooy ma tooñ la, ku mën a doon nag ci àddina. Mu wax wax ju rëy jii, fen bu rëy bii la teg ci Serigne Touba, ne yooni murit maanaam lu fi yàgg la, 1000 ans la, benn maamu Sëñ Touba leen ko joxoon. Wax yam ca wax nag mu nekk en enregistrement la ragal mu génn. Mais dama leen di laaj yéen, wax bu nice bi ma waxtaan ak Ahmed Khalifa, ñu dem def live, lu ci jar mu génn di ma saaga ndey, naan ma da nga bon, da nga alako, da nga saaga Baye Niass, lu ko ci jar? Yéen loolu révélé wu dara seen xel yi, yeewu dara seen xel yi, parce que lii laa dagg mu nekk advertisement pour nit ñi xaar live bi. Lii moo ko ragalloo, mu foog ne lëlee dina génn. Mais moom bu yebee Serigne Touba ba di ko sosal, di xeeb yooni murit ak solo si mu am, nga xam ne mënu koo xeeb, bu yebee Serigne Touba ba ne yoon wu sell wi yonantu jox ko, ay Karense ak ay Espagne la jógee, sarab ndey Espagne ak waa Espagne. Sëñ Touba daf di kenn, taalibe mi sax dañoo xaj Espagne, ba xuma la ak waa Espagne. Mu kereel ko fa benn maam ba ne maamam bu nekk Espagne. Wax ju rëy jii la bëgg a nëbbu. Léegi nag bëgg nëbbu wax ji moo tax mu dem di saaga Mbàkke Saaxo te defu ko dara, mu di ma saaga te man defuma ko dara. Saaga bi nag duma ko baal, duma ko bàyyi, waaye maam Xalifa radiyallahu anhu gën a bëgg rek, gën a wax lu rafet rek, yaayam ju baax ja ca àllaaxira gën a bëgg, gën a wax lu rafet rek. Waaye moom Ahmed Khalifa moom dina dégg dëgg moom, parce que magam 78 ans bu téewul kurus, téewoo sa làmmiñ di jaay xamadi ba dugg ci man, ma réglé la, man awma ci benn problème. Kon yëfi imbécile yi mu def nii moom Ahmed Khalifa, wax ko ci sëriñ bu mag bi ak yoonu murit ni mu sellee, mu xam ne dina jur bas classe, mu bëgg na bu coow li attaqué Cheikh Ahmed Cissé. Mais dama leen di wax yéen boroom xel ngeen, dama leen di wax yéen boroom xel ngeen. Koo dégganteel mu ooye la pap, ooye la maam, ooye la sëriñ, ñaanal la wér gu yaram, jël la interview, ngeen waxtaan, àdduna yëpp rafetlu ko. Ci ëllëg si nga mën a tourné waat saagawaat ko, ku accusé ko saaga Baye Niass. Lan mooy problème bi ci diggante bi? Xamu leen ko. Problème bi mooy dafa duulal Serigne Touba, dafa saboté yooni murit, mu naqari kilifaay murit yi, ñu war a dal ci kawam. Mu ne xaaral ma neexale leen Cheikh Mbacke Sakho mi naan alquran la gëm ak Cheikh Ahmed mi nga xam ne moom xuriya la am moom, maanaam dafa bipolaire, maanaam tey waxtaan neen tagg dama, suba génn na saaga ma de. Duma saaga yaayam ndax yaay ji dafa am ñu ngi ko bokkal, duma saaga baayam ndax moom du ma poussé ci wax ci kilifa gu em ni Maam Khalifa radiyallahu anhu, du ma def loolu. Amee jarul loolu. Maam Khalifa ak mboolem soppeem, yal na Yàlla yokk barke. Waaw, maam Khalifa ak mboolem njabootam, yal na Yàlla yokk barke. Aw ma ci benn kàddu. Ahmedou, yow doo bandi bandi nga amal affaire, mais ma tuuti ma ñëw rek. Benn audio, beneen a ngi nii.
Mu am Ahmed Cissé duuloo duul du doowuloo mu kàllaf. Yow ba léegi àggagoo ci mu kàllaf. Yow sa xel, sa âge mental passé wul 15 ans. Waaw, xamoo tuuti, dégg nga, da ngay réer di réer li yaakaar ne lii dina may buzz pour nga mel ni koy arbitré, na diw ñëw, na diw ñëw, na diw ñëw, na diw ñëw, pour foog ne ah doo mos a am position arbitre. Waaw, tudd bi nga dégg tudd nag Cheikh Ibrahima Niass di ko saaga, loolu moom man de du mu la ko baal ba pencam Yàlla. Cheikh Cissé imaamul akbar du la ko baal. Cheikh Mahi Cissé Ibnu Seydi Ali wa Sayyidatuna Zahra Zahira du la ko aba, du la ko baxal. Medina Baye kenn la ko fa baal, Fass kenn la ko fa baal, Màkka kenn la ko fa baal, Medina kenn la ko fa baal. Léegi nag yéen ñooñu di wax da yéen a daganal ngeen lu daganutoon ci nit ñi, daganal ngeen ko.
Ok, li ci njëkk mooy man dama baaluwut waa Màkk, baaluwuma waa Medinatu Munawara, baaluwuma waa Fass, baaluwuma waa Medina Baye, parce que tooñu ma leen. Man baaluwuma leen. Beneen bi ci des, imaam Cheikh Cissé mi ngi ciy tudd, mun nga ko cee génni. Man jabolisi ma jarut tudd ay kilifa. Cheikh Mahi Cissé mi ngi ciy tudd, jarut tudd. Man jégaluwuma Cheikh Mahi Cissé, defuma ko dara. Moom ma ngi ca lam nekk, muy njub, jàng-jàngale, topp yoonu maamam. Yàlla na ci gën a sax te mu jikko. Imaam Cheikh mu ngi doxal mission baay bi ak jumaa ji, Yàlla na ci sax mu jikko. Yow kay leen xamut looy dox. Ahmedou, nga ne man matiruma, xale la, suma at nangam. Fier naa ci ki doon suma ndey ak suma baay. Waaye bu maam Xalifa doonoon suma baay, man suma yaay di shérif, ma am 78 ans, bëgguma nekk ci TikTok bi, xale yi di ma cotti cottee, fuñ ma tudd ñu ne magam saay-saay la. Ahmedou, sa biir kër baay, muy kër maam Xalifa, ci at yi nga am, bul fàtte ne taalibe maam Xalifa yi demoon neen ba jàpp ne sa bakkan jël ko mooy liggéeyal maam Xalifa. Sa biir kër baay doo ko wax de, sa wax ju bari ji yépp doo ko wax. Sa biir kër baay leen la bëggoon a reyee yow, fàtte xaju fi. Taalibe yi cercle kër gi nga dugg, ñu taal kër gi pour nga dee. Gis ngeen Cheikh Mahi Cissé day waxtaan naan baatam bi mel ni am na lu fa tag. Cheikh Mahi Cissé, porte-parole Medina Baye Niass, ndaw lu jub luy jubbante nit ñi di génnee réer, may ñaan Yàlla mu gudd fan te wér, di mbokk mu baax, bàyyu Jalaalu Diin. Baatam bi la fa takk noonu, Ahmed Khalifa tax mu am ko. Naka la ko amee? Problème moo amoon ak i mbokkam. Cheikh Mahi Cissé ndaw la lu topp Yàlla, mag ñëpp rus ko, mu dugg biir kër maamam pour régler problème bi. Nu mu duggee ci kër gi, taalibe yi xam ne Ahmedou mu ngi fi, ñu ñëw pour taal kër gi. Sa biir kër baay, à l'âge de 78 ans, sa ay taalibe baay jàpp ne buñ la reyee liggéeyal neen maam Khalifa. Kon yow tekkiwuloo dara, Ahmedou, tekkiwuloo dara. Si leen woote Medina Baye, loolu 5 6 mois la woon 2017. Ahmedou, waruloo ma woon a laal. Ahmedou, Dama xamta noppi jege mag ñi ba pare bokk ci mag ñi. Waruloo ma woon a saaga ndey, waruloo woon a dugg ci man. Bul def loolu, baaxut. Mais même ma expliquer xale yi yëgul démb lii. Cheikh Mahi Cissé foofu la jëlee lii li ko jàpp fii ci baatam bi. Yàlla na ko Yàlla teggi. Ñu woote Medina Baye ne lew naa ngi rey Cheikh Mahi, gaa yi daw. Biñ gisee oto bi def Ahmedou den fa sànni xeer. Yow sa kër bàyyi leen la waroon a rey. May laajte nag ñi ngay nawloo wante Cheikh Abdou Rafahi Mbàkke, ndax dinañ ko toroxal kër Sëriñ Fàllu? Déedéet. Lu tax? Dafa topp yoonu Sëñ Fàllu. Ahmedou mag mu réew day moytu xale bu xam. Sëriñ Mbay Si Abdou, ndax dinañ ko toroxal biir kër Sëriñ Babacar Si? Déedéet. Lu tax? Mag mu yaru la te am xam-xam. Cheikh Mahi Cissé, li tax mu am sañ-sañu dugg biir lew na di la jubaleeg say mbokk, yéen ñëpp ngeen bokk Maalaaj Abdoulaye di seen maam, yal na Yàlla yokku leeram. Lu tax? Xale bu topp diine la. Waa lu tax yow kenn ormaalut la, Ahmedou? Lan moo tax kenn ormaalu la? Parce que safoo yàpp, safoo géej gi. Kon yow sa biir kër baay lala say taalibey baay buggoon a rey, jël sa bakkan, jàpp ne jël bakkan bi mooy liggéeyal maam Khalifa. Ça veut dire que waroo nga ak sa baay. Su ay taalibe demee ba mën a xool njabootu sëriñ bi, xalaatuñ joxe addee, laajuñ masala, raamuñ taal kër gi pour nga dee. Ça veut dire que taalibe yi dem neen ba gëm ne yow yàq liggéeyu maam Khalifa moo la tax a jóg, noonoom nga waaye doo soppeem. Moo tax sa deret dagan, moo tax nga naan jabaru Seex Mbàkke dagan na, deretam dagan na, parce que yow sa deret dafa dagan sa taalibe bàyyi. Sa deret yow dafa dagan say taalibe bàyyi, moo tax nga mën a daganal deretu jàmbur ci biir jullit ñi. Kaay leen ma wax leen dara. Dafa am benn doomi maam Khalifa Niass bu baax bu tudd Alaaji Ibrahima Niass, mu doonoon xalifa maam Khalifa, maanaam nekkoon na xalifa ci xilaafatu maam Alaaji Abdoulaye. Alaaji Ibrahima, ngeen xam ngeen ko, mooy ki amoon liste bi, ñaan nangam, ñaan nangam, lu mu wax Yàlla def ko, ci yar gi, ci xam-xam gi, mooy bàyyi tafsir Caam. Alaaji Ibrahima ku baax te am xam-xam. Keroog ngénteem bi mu juddoo, biñ koy ngénte, bàyyi ña sa doon rendi xar mi, fam koy rendee ñu ne ko yow leen ko tuddee rek mu aalu. Aal boobu la ko bàyyi garanti lee lu bari. Alaaji Ibrahima, Ahmedou daf ko toroxal. Duma ci dugg lan la nag, parce que c'est trop familial, te njabootam gi rus naa leen ci, waaye ñoom xam neen, ñeseen xam neen, ñi xam-xam neen lu may wax. Ahmedou jéem koo toroxal. Alaaji Ibrahima toog fa mu toog ne yàq naa ko, du ubbeeti gémmiñam gi wax lu dul musiba. Danga doon foyante Alaaji, ci la nangu woon oto bi mu mayoon Alaaji Ibrahima. Li may wax ni histoire la, lii may wax ni histoire la. Tooñ Alaaji Ibrahima, bugg koo toroxal, ñàkkee ko teggin, nangu oto bu mu ko joxoon parce que daf ko bëggoon a manipuler ak nguur. Alaaji Ibrahima topp liggéeyu maam Khalifa, mu nangu oto bi ñuy jotee. Alaaji Ibrahima keroog la koy yàq. Ahmedou munta wax te waxut musiba. Tey bu saagaa Sëñ Tuuba, suba saaga na Baye Niass, suba saaga na keneen. Seetlu leen Ahmedou, chaque 6 mois dina génn wax musiba bu réew mi di téye seen gémmiñ, munu ci dara. Dafa yàqu. Doomu baayam bu nekkoon xalifa la bëgg a toroxal, doomu baayam kalaame koog maam Khalifa, maam Khalifa kalaame koog Alaaji Abdoulaye Niass, ñu def ko nii. Ahmedou chaque 6 mois mu wax musiba. Li ma leen di wax ni histoire la, sosuma ko, sosuma lii, maanaam li may wax kenn du ko weddi, kenn mënu koo weddi. Xam nga tey nee na yooni murit baaxut, valable, Sëñ Touba du wàlliw, yooni murit Espagne la nekk. Tey loolu la wax, tey lii la wax. May leen ko, yéen a ngi fàttale ko Ahmedou Lim fi waxoon waa Tiwaawoon yi ne Maodo doonutoon sëriñ, dictateur l'islam la doon dundee, moo tubaab baa doon ànd. Bi coow li jógee la takk doomi maam Abdou nekk seen goro pour fay coow li. Sëy boobu fan la mujj? Dama koy bàyyi ci suuf ndax ndaw si gor la, sutura dafa baax. Mais takkoon na fi doomi maam Abdou. Contexte yi taxoon mu takk ko mooy dafa saaga woon Maodo, saaga personnalité Maodo, tuumal ko dictateur. RFM la waxee woon wax ji, Tiwaawoon yépp mer, mu dugg seen biir jaar ci jigéen takk ko. Li may wax nii yéen a ngi fi, maa ngi fi, dama leen di rappeler rek. Ah, man moom nandite la, dama leen di rappeler rek, mais yéen a ngi dégg, yéen a ngi bàyyi xel loolu. Takkoon na fi doomi maam Abdou bu jigéen. Damay fàttali rek. Ah, su fekkee damay fa ne leen damay fa umu da baax. Mais balaa mu koy takk lu xewoon, dafa demoon RFM, dafa demoon RFM saaga sëriñ, saaga Cheikh Seydi Hadji Malick ne dictateur islamique la doon def, topp tubaab bi fu mu kii mu kii di négocier ak moom. Saaga bu rëy la saaga Maodo. Coow li ne kur, waa Tiwaawan rus kóllëre Maodo ak Alaaji Abdoulaye Niass, mu métti lool ci xol, mu dugg seen biir gorowanteeg ñoom. Xam nga gor boo gorowanteeg moom mu baal la nag. Mais nan la mujjeeg ndaw si? Lan moo xew? Rus naa njabootu Maodo, dama koy bàyyi ci suuf, mais lépp laa xam. Waaw, Ahmedou nag moo ma tooñ, moo ma tudd, moo ma saaga, damay fayu. Mag mu rusul say at toog ci internet saaga ma, ma toog ci internet delloo la ko. Waaw, nii rek la demee. Ah, léegi dama leen di wax dara, divorcé neen bu yàgg. Ndaw si gor la, du wax, te man xam naa li xew te duma wax. Dama leen di wax dara. Wax ji Ahmed Khalifa Niass laay défier. Su fekkee maam Khalifa Niass moo la jur te ma gëm ko, li may wax nii, li may ñëw wax si nii, weddi ci benn baat, weddi ci benn baat, benn baat ci révélation bi may ñëw indi nii, doo ko weddi benn baat nag laa wax. Ahmedou, danga dem ci benn sëtu Sëriñ Masamba Mbàkke, xam naa turam, xam naa santam, mais duma ko mën a tudd, mais yow xam nga li may wax. Maanaam défier laa la def, génn rek ci defal audio ne Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi gëñ ci Yàlla ci gañoo bi ma maam Khalifa jur, li mu wax du dëgg. Boo ko waxee man naan sàngara. Pour wan la ne Sëriñ Touba moom mbiram, maanaam murit yi. Non, sëñ Touba yéeme na nag. Kaa leen ma wax leen sëñ Touba nan la noqee Ahmed Khalifa te yàggut sax. Ahmedou dafa gis, dafa amoon xaritu milliardaire. Xaritu milliardaire bi gaañu na. Bi mu fa daan dem, mu fa daan fekk benn jigéen. Mu xam ne jigéen bi biddiwam dafa kawe. Ahmedou actuellement nii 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 dafa am problème financier bu grave. Te nguur gi maa ngi leen di alerter, ñàgg ñeseen xawma ñàgg xayam, ñàgg xayam bii mu jógee nii, ñàggam boobu dafa am espace yoo xam ne, xam ngeen ne pàkk dina am espace yoo xam ne kenn moomu ko, impôt et domaine ñoo koy moom. Ahmedou ngi lijjanti kayit yi pour jaay ko nguur gi. Maa leen ko wax, ñàgg am na lum moom, am na lum moomut. Lam ca moomut mu ngi fexe pour jaay ko, te bu ko jaayee du mujj fenn ndax ñas la sant. Na ngeen ko bàyyi xel, alerte la. Am na lum moom ñàgg, am titre foncier moo ko moom, am na lum ca moomut. Lam moomut mu ngi koy bëgg a jaay. Déglu leen bu baax révélation bi may wax. Ahmedou dafa amoon xaritu milliardaire. Milliardaire bi xam naa turam. Xam nga man nag dama garaaw su may communiquer, damay xam 100 wax la 20 nga weddi ma dàbbali. Su ngeen ma seetloo, yéen ñi may seetaan, saa yu ma waxee, su ma waxaatee lay gën a leer. Dama xam màggatam saay-saay mi ma ko séqal.
Te xale bi gën koo saay-saay, ëpp ko information ba pare tooñu ma ko. Man tooñu ma Ahmedou, cër laa ko jox, orma, sutura, moo ma tooñ. Damay fayu tey, xaaraat ko mu génn. Bu génnaatee nag man heure bu ma neex lay tontu. Dama ko signalé woon le 11, tontu ko tey. Léegi damay tontu Ahmedou 100 yi ma xam, cinq lay génnee, denc yi des. Dama koy topp par épisode. Su ma bàyyee ma ba ko. Maanaam yéen ñi bëgg a régler problème bi, bu ma kenn woo. Parce que dama lay déglu na ah waaw, wax nga dëgg, mais su ma jugaatee bu may taal suma téléphone bi doo ko yëg. Na ma Ahmedou bàyyi ci jàmm, ma bàyyi ko ci jàmm. Su ma bàyyi wut liy nàcc ci moom lay jóge, mënalut ma dara, te lu mën ci mën na ko def, wax naa ko. Léegi déglu leen révélation bi. Ahmed Khalifa dafa amoon xaritu milliardaire. Xaritu milliardaire bi gaañu. Bim fa daan dem, dafa doon gis benn jigéen, mu xam ne jigéen ji am na biddiw. Ay années, plus de 10 ans après, mu gisaat jigéen ji, mu laaj ko numéro pour business. Jigéen ji jox ko numéro, mu ne ko: "Yow xanaa dooy ñaanlu, dooy nangam?" Jigéen ji na ko waaw. Mu laaj ko sëriñam, mu wax ko ko. Sëriñ bi nag sëti seen sëriñ Masamba Mbàkke la. Baax, bëgg Sëriñ Tuuba, ñàkk caaxaan, dëggu. Ahmadu di fen sëriñ bi. Waaw, jigéen bi nii di duul, di duul, di duul, di duul ba convaincre. Xam nga Mbàkke Mbàkke neex naa convaincre, surtout Mbàkke Mbàkke bu jub te yiw. Bokkut ak Abdoulaat Mbàkke mi biiraloon Ayda Njaay Cees bañ de, bokkut ak moom de. Waaw, bokkut ak Mbàkke Mbàkke boobu. Abdoulaat moom dafa biiral Ayda Njaay bañ. Waxuma kooku. Waaye Mbàkke Mbàkke bu jub te baax laa wax. Dafay baax. Ahmedu di duul Mbàkke Mbàkke bi, di ko duul, di ko duul, di ko duul, di ko fen, di ko duul, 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 di ko fen ba Mbàkke Mbàkke bi convaincre. Wax taalibe bi na ko: "Am naa droit may la te kii kilifa la." Xale bu jigéen bi den ko yee ne ko: "May neen la Ahmedu." Biñ ko ko mayee, Ahmedu dama jaaxal. Mu dem Lagon, hôtel Lagon. Ñu ngi ko may xale bi 11 septembre 2024 bii. Date bi xam nga jox naa leen ko. Le 12 mu dem Lagon. Waaw, Ahmedou, waroo ma woon a tooñ. Sa doom yi màgg neen, am neen sët. Te monde digital la ñu nekk. War nga ma fay jéggi. Waroo ma woon a def lii. Fu mu nekk tey sa doom yi nu ñuy duggee ci dëkk bi. Te pareegu ma de. Le 11 leen ko takkal xale bi, le 12 mu dem Lagon oo xale bi. Ndeysaan. Le 12, coupe général dafa amoon Sénégal. Ahmedou nax ko na ko: "Munoo toog foofu ak say doom, ñëwal Lagon nga ñu jël suite, nga indiwaale sa jànq ak sa lépp." Le 12 septembre bi passé, coupure générale dafa amoon Sénégal. Su dee damay fen, ne leen ma da ngay duul rek. Le septembre bi passé, coupure générale amutoon Dakar. Le 12 boobu la xale bi jógee fa dem Lagon, fekk fa Ahmedou pour toog ba courant ñëw mu dem. Ahmedou na ko fanaanal. Lii may wax dama ne bu Ahmedou génnee ne su dul dëgg maam Khalifa juru ko, ma naan sàngara. Ahmedou jël silibu xale bu jigéen bi. Billaahi, wallaahi, tallaahi, lii may wax su fekkee du dëgg, Yàlla naa dagg ci tarixa tijaan. Barke Cheikh Omar Touré mi ma yaakaar. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Ahmedou jël silibam dem. Xale bi ba tey gisut silib bi. Yéen ñi may xam, xam ngeen ma su may ruube ak su ma dul ruube. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Maa ngi gën ci suma yaay ji tëdd àllaaxira. Su fekkee lii may wax amut, bu suma dara sotti ci àddina, mu jël silibu xale bu jigéen bi yóbbu ko. Xale bu jigéen bi mu simee silib bi ba tey jii may waxe yow gisu ko. Silib ba dem na, Ahmedou dem na. Mu toogaat 4 jours.
Invité waat xale bi. Léegi nag lu xew ci invitation bi ak nu mu demee, dama koy acc di ko xaaraat mu génnaat waxaat ci man, ma téegalaat ko. Boobu dama koy denc parce que su ma tuddaatee rek ma wàcc, su waxaatee ci man rek ma génn. Slip bi string la woon. Waaw, slip bi string la, Ahmedou jël ko. Fam ko yóbboog lam ca def, loolu à suivre la. Mais xale bu jigéen bi actuellement nii dof la gën a jege nit. Te sëtu sëñ Amsatu Mbàkke, sëriñ Masamba Mbàkke la fenal a fenal ba may ko xale bi innocente pour jël biddiw ak rawxaan ak yu kenn xamut, pour defloo ko montage financière. Xale bi bañ. Léegi vie wu xale bi mu ngi en danger, nanguwut koo may slip, nangu ko may baat, fenal na sëtu sëñ Masamba Mbàkke, yóbbu na slip bi xale bi. Xale bi mu ngi waaj a dof, dafa dépression, nekkatul, parce que yenn liggéey xajut ci jigéen. Yenn liggéey xaju ci. Léegi xale bu jigéen boobu, kan moo koy dimbale? Kan moo koy suturaal? Waaye Ahmedou, dellool string yi jàmbur waaye. Papa Ahmedou, papa, dellool string yi jàmbur. Yow tam papa, dellool string bi, dellool string bi, delloo ko. Xale bu jigéen bi dof la gën a jege actuellement nii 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 nii. Léegi nii dof la gën a jege. Waa may neen la jabar, duul ngaa duul bañ may la. Te yow xam nga ne àndalaa buri sa mënul ci yow dara. Yooyu naa ci am na yu ma denc pour deuxième round bi. Su ma ko déggatee mu tudd ma man ba wax ci man, su ma génnatee du xaj ci dëkk bi. Su boobaa damay gën a dem personnel, damay gën a wax. Mais tey dama koy nuyu nii rek, wan ko na ko mag mu réew dafa war a moytu xale bu xam. Ba pare yow maa la ëpp sañse, maa la gën a xam, man dama la xam. Ahmedou, yaa ngi fàttaliku jigéen bi nga doon doxaan te nga xam ne saa yu la kiyaan danga ko daan may 1 million. Turam commencé F, santam commencé A, mu xees pecc di naar. Mohamed Souare, yaa ngi dëkk Tiwaawan, nekk côté Suprême di fa jaay, yaa yoro ngeen di suma xarit. Mohamed Souare, xam nga ma, xam naa la. Keroog ba may wax ak ndaw si haut-parleur la nekk, yaa ngi woon ci téléphone bi, doo fen, ñi la xam neen la laaj. Maa waroon a def takki suuf bi, ma bañ. Ndaw si dafa xees, naar la, tur bi F la commencé, sant bi A. Yow Ahmed Khalifa. Ahmedou, sa mbokk koo bokkal baay, jabaram danga ko daan tëddee auberge bu ne fekk na la fa. Xam naa jabar ji, xam tur bi, xam sa mbokk mi kan la ak kuy baay mi, yéen a bokk baay. Waaw, boo tëddee sa jabaru frère, xale yi xam ni nga mel, ñu may la jabar, nga sàcc sëriñam dem. Yaa awa ma sëriñ buub takkoon, ke sëriñ buub takkoon, la la ca dugaloon ak la la ca génnee, ba nga doon jooy ci télé na waa yéenaa maar di ko tuumal doxaan. Te yow xam nga li ko fa génnee. Daf la ne man duma njaalo, dama bëgg ku may rëkk-rëkk yu baax te mënoo maa rëkk, may ma baat, nga ne doo bàyyi. Yow bismillah, yéene nga mën, mënuloo. Bal maag yow yam, suñ bal yëpp jeex na. Man xëy na àndalaa buri moo may dimbali, waaye yow mënoo. Yaa wa dem nga tuumaal ko yéenaa maar, mais génnal ci li nga nekk. Génnal ci li nga nekk. Yaa Faatu Jaañ, li tax mu ñaan la baat, moom daf ne jigéen la, jeeg bu ndaw la, dafa toll ci bismillah, alhamdulillah, yu dëgër, mënoo may ko mu dem, nga ne du dem. Yaay Faatu Jaañ, dama juum, jabaru ex sëriñ Mbuub bi, ki doon lëmbalal ñoom Aline Sall, femme d'affaires bu am jom boobu rek te mën a liggéey, jàng, bari xam-xam. Yàlla na jàmmam yàgg, nuyu leen ma ko. Yaay Faatu Jaañ nit ku baax la. Su ko neexoon mu nekk di fo, Dafa bañ ne neen ko fase, dafay sëy du fo. Yàlla na jàmmam yàgg. Jigéen yu am jàmbaar yooyu dañ leen war di tàgg ci réew mi, di leen waxal lu baax. Moo tax bi ko yaa faatu wanee ginnaaw ak kàpp yu baax yi di baagar baagare, Ahmedou tuut mu dof ci télé bi la daan toog di wane ay photo. Ne ko papa muña yu baax yi nii sens la, soo ko amee il faut capitaliser yi sens la. Donc maa ngi déggoon démb bi may wax ay boy yu ñàkk fayda ñëw naa non maam Khalifa nangam. Yéen da ngeen dof wala da ngeen da wala lu leen dal. Man Ahmedou Wala Kaane bi jaral na ma wax maam Khalifa benn baat bu ñagas. Man Cheikh Ahmed Cissé, ñun Baye Niass leen bëgg, te kenn mënta bëgg Baye Niass ci àddina yëkkati kàddu gu ñaaw teg ci maam Khalifa, mënta nekk. Ñun dañoo bëgg Baye te bëggantu wuñ ko. Mais nag Baye du suma sa du suma buur de. Bés bu ma kenn tooñee, rusuma ngir li ma bëgg Baye, rusuma ngir li ma doon taalibe Baye. Soo ma tooñee ma tooñar bi la, su ma yoon nekku ci. Boo ma tooñee ma saaga sa ndey, saaga sa baay. Boobu lu ma la xamal waxal la ko, lu ma mën def ko ci yow, parce que ku bokk ci Baye Niass sas la, waroo tooñ taalibe Baye. Sang day jomb, sang dafay jomb. Yow koo gënut Baye, gënoo ko ndey, mu ñëw ne Baye Niass la bëgg, taalibe la, munoo koo yokk, waaye bàyyi ko mu dem. Waaye duma taalibe boobu de, man duma taalibe boobu de. Bi may wax ba tey, tey laa gën a bëgg Baye Niass, ba suma photo damay bëgg di ko xool. Téere Baye ni ma koy jàngee léegi musuma koy jàngee ci àdduna, ni ma koy dundee musuma koo dundee. Duma ci waxtaanee, duma ci kaf, parce que Baye du lu ñuy wax, ci xol la. Waaye bés buñ tasee yowmal xiyaam ba Baye di jël mbooloom, dinañ xam man fan laa bokk. Du fii seen négociation yi ngeen nekk laa nekkul. Ku ma saaga ma saaga sa ndey, ku ma dóor ma saaga sa ndey, ku ma bàyyi ma bala, ku ma fonk ma fonk la kese nag. Ah, parce que man juddu naa jàng alquran, jël tarixa tijaan, tarbiya ci faydu bi, te musuma taxaw Medina Baye. Serekunda laa yem, judd ci ron Cheikh Omar Touré, jàng ci ron Cheikh Omar Touré, Papa Tidiane yar ma, ma jógee fa door a ñëw Medina Baye. Imaam Cheikh ama indi Medina Baye. Man moom laa bëgg si sa ngaar yi, dama ko bëgg. Kon Ahmed Khalifa, da nga nuyoo woon rek, ma nuyoo. Léegi xaar leen ma dem ci Ahmed Khalifa Niass suñuy message, ma wan leen lam ma wax man ak la ma ko tontu. Ahmed anamu Khalifa Niass kaay, mu ngi nii. Lii la ma wax lii.
Lenn moom tere naa la ko te caaxaanuma ci. Ngay taxaw di wax Cheikh Ibrahima Niass di ko saaga, bu mu amati mukk ci àddina. Ndax yow Cheikh Ibrahima mi sa xel mi nekk bokkut ak Cheikh Ibrahima mi ngay saaga. Ndax Cheikh Ibrahima mi amul, Cheikh Ibrahima sama baay boobu moom rek moo am. Ndax bi nga xalaat ci sa xel mi rek la ne, mais bi ñëpp di dégg moom ngay saaga na nga tey nag. Bëgguma laa feeñu fu ma la bëggut a feeñoo.
Ngay duul feeñu ma.
Dégg nga, xam nga li may wax mu dib caaxaan. Bu mu amati jamais de la vie, bu mu amati mukk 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 ci àddina. Waaw, dégg nga nag la Zohiru daan way nisfun wa nisfun fuaaduhu wa lam tabqa illa suratul laxmi wa dami. Ñaar genn wàll nga, ñaar yëpp nga soxla. Kon li nga xam ne mooy sa genn wàll, boo ci naan Cheikh Ibrahima Niass nangam taan, ah, danaa jotee yow de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man
Moom loolu la wax, man maa koy tontu nii.
Yàlla mi defar Baay Ñas, may ko ay mayam, Yàlla moom rek moo may at. Alaku nag Yàlla daf ko joxut kenn, na ko del alak kii, del defar kële, te am nañu weesu alaku. Waaye dafa am barab boo xam ne buñ fa demut kenn du xam fu mu toll. Gis nga li ngay rappi rappi nii di ma sosal ci sa baay, loolu yow la concerné, yow Ahmed Khalifa. Benn Cheikh Ibrahima am, loolu du dëgg, te ku ko wax da ngay fen. Benn Cheikh Ibrahima amut. Ay Cheikh Ibrahima am. Cheikh Ibrahima Niass bi ma dóorlu ak ay doomam, jël suma xaq vidéo ma sànni ko cottu ndeyam. Maa ko wax démb, maa ko wax tey. Bu fekkee ne nag man dinaa xalaku wala dama xalaku, yow jural ku ma gën wala yow nga mel ni man. Te lépp loo xam si luy lore def ko. Yow def gi nga mën, waaye ndogal bi nekkul ci sa loxo. Sa maam bi mu jógee suma maam tëddul de, sa baay bi mu jógee suma baay tëddul, te yow bi nga jógee tëdduma. Ndax li nga mën sa famille, li nga mën ci diine ji ak li may def man xamoo ko, ni ma la umpalee nga ma umpalee. Te nga ne dinaa alaku, nga ne alaku na, neen xool su ma gëm Yàlla dafay yokk wala dafay wàññeeku. Su ma bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam day yokk wala day wàññeeku. Su ma bëgg Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu day yokk wala day wàññeeku. Su ma zawqu ak mahabba ci baay day yokk wala day wàññeeku. Cottu ndey Ibrahima Niass ak képp ku ànd ak moom ci jëf ju bon ji ma jëf, ndax ku bon ak naa fekk rek ay ànd ak moom. Lëfal ndey Cheikh Ibrahima Niass mi ma dóor ak ay doomam, salaam ak ñoom ñëpp seen cottu ndey. Tey laa la gën a fonk, tey laa la gën a bëgg, mais nit bi ma la def rek nga may def nag. Musuma laa raccroché on état, dootoo ma ko defati.
Te muy dëgg.
Bés boo ma fonkee fonk naa la, bés boo ma jàppee jàpp naa la. Te lii nga ma wax yow, liñ la ko waxal la ëpp, te li ma la dégg la ko ëpp, mais dama koo jël tegg ko, fonk la ngir maam Xalifa, fonk la ngir sa jëmm ji.
Wallaay ndeysaan.
Fonkel googu nga may delloo ci mu lay neex ak mu lay naqari nag.
Force.
Parce que man gisuma loo am ak noo mel. Jëriñoowuma sa xam-xam, jëriñoowuma sa wilaaya, jëriñoowuma sa alal, sa mbirum àdduna ak xëy bu dara laa ci jëriñoowul. Yokkoo ma dara, jàngaloo ma, xamaloo ma, yaroo ma ba ma gëm Yàlla. Lu leer laa la wax, dama bëggul lool nga xam ko. Faale wu ma la fekk faale woo ma. Boo ma fonkee rek fonk naa la. Su ma cheikhu murabbi tongoo naa ko 2 at wàññiwul ma dara. Nit ñi nit rek leen, Yàlla rek kay buur sëriñ bi. Cottu ndey Cheikh Ibrahima Niass mi ma dóorloog doomam, maa ko wax, maa ko waxaat, wax naa ko personnellement. Te yow loo defut ci man baalu ma la ko. Defal lu la soob ci man, loo mën rek defal. Ñu xam Yàlla mooy Yàlla wala Yàlla dafa sant Niass te yëguma ko. Nekkuma fu may xoolee de.
Ah.
Loolu mooy premier audio bi ma yónnee, ma yónnee ko premier audio, mu ngi yónnee waat deuxième, ma tegal la ko.
Am na, am na. Yow yaa jàng Alxuraan te xamoo ko. Muhammadu rasulullahi walladina maahu, waaw ja waaw ataf la. Am na ñoo xam ne duñ Muhammad, waaye ci ñi Yàlla may doole Muhammad lañ bokk, te bari nañ lool.
Li mu wax nii dëgg la, gëm naa ko, waaye moom ndax daf cee bokk wala daf ma cee génnee? Man ana liste bi ya biñ bind ne ñi la Yàlla may doole Muhammad nappaate rek. Loolu la wax, déglu leen tontu bi.
Wax ji jeex na. Am na ñu ko Yàlla may te bëri neen. Ku xam liste bi di nga xam ñi ci bokk, ku xamul liste bi doo xam ñi ci bokk. Sëñ bi, fonkeel gi ma la jox rek nga may jox ñu ànd. Man yëguma ko Yàlla bind. Wa barki yonent Yàlla Muhammad, yëguma ko. Gis nga fi ma la teg, boo ma fa tegu rek duñ dem. Man yëguma Ñas, yëguma Cissé, leneen la. Te loo mën rek defal Ñas, bul yërëm, bul jéggale, bul baale. La ma waxoon Cheikh Ibrahima, wax ko njaboote Alaaji Mor Seen bi rek laa lay wax. Dinaa xam li sa maam waxoon, Yàlla Sàmba Paate Bajaanam kenn la wala Yàlla dafa sant ña defal, bul bàyyi, bul dellu ginnaaw. Te cër bu rëy bi ma la doon xool, yow ñàkk nga ko bis ni ki tey yow ci suma kanam. Waaw, sëriñ Uli nee na nit du rëy bët bu koy xoolee rëy, waaye sa jëf ji, sa ñàkkatee ji, sa rappi rappi gi tax na amatoo benn cër ci man. Bu ma yërëm, bu ma baal, bu ma jéggal.
Lii laa ko tontu.
Amut leneen. Yàlla du Sàmba Paate bajaanam, kenn santul ña santul Cissé. Dama laa fonk, danga may fonk, mu lay neex mu lay naqari. Ku la jox cër danga ko koy delloo. Ahmed Khalifa jàngalut ma, yaakaaruma wërsëgam. Te ma wax leen dara, loolu tam su génnee na ko wax. Keroog bi ma Mbacke Sakho joxee numéro, mu ne ma Macky Sall la soxla, ci guddi gi la wax ak moom, maa ko réglé ci guddi gi. Yow relation sax munoo ko, munoo jot Macky Sall. Benn Gambien moo lay defal link pour nga jot ko. Yaakaaruma sa xam-xam, musoo wax lu ma yéem. Yàgg naa koo wax ci télé yi, ëppoo ma xam-xam, du waxuma ko, dama ne man maa la ëpp xam-xam. Foofu laa toll. Ba pare ma wax la dara, yéen Sénégal yéen laay wax. Ma wax leen dara de, sëriñ bu mag jur la taxul nga doon wàlliw, munul nekk. Amul sëriñ bu nekk ci Sénégal ku ñaanut Yàlla njaboot gu baax, ku ñaanalut njabootam, ku jàngalut njabootam, ku yarut njabootam, loolu amul. Waa su fekkee ne ku wàlliw jur wàlliw nga, lu ñuy ñaanee jur doom ju baax? Su fekkee ku jur wàlliw wàlliw nga, kon lu tax wàlliw di ñaan doom yu baax? Dama bëgg ngeen yeewu. Xam ngeen lan mooy xalaku? Bés bu ma toogee ne weddi naa Yàlla, xalaku na. Xam nga lan mooy xalaku? Bés bu ma toogee ne weddi naa yonantu bi. Tey laa gën a bëgg Yàlla, tey laa gën a bëgg yonantu bi. Te Ahmedu amul benn jigéen buñ ko musa may, ña muy takk suuf ak ña muy takk, ku musa seede mu julli mbaa mu wird. Yow doo julli, doo wirda, doo waxal kenn lu baax. Boo saagaa kii xas nga kële. Yow koo mën a xalak? Kan nga mën a xalak? Lenn li nga mën rek mooy yéene ak allahuma. Mu dogal nekkul ci loxo kenn, dogal nekkul ci loxo nit. Loolu laa bëgg ngeen gëm. Yenn yi nappaate la. Yàlla moo fi ne. Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax, benn muqaddamam bu nekk Côte d'Ivoire, mu ne maam Abdou nee na ki tiim nit di ko tëkku ak kiñ tëkku mu tiit, ku gën a yab Yàlla la xamul, ñaar ñëpp a yab Yàlla. Bu leen dund loolu, bu leen ko dund. Da ngeen di nekk ay nit. Man bu ma la fonkee ngir kilifa nga, yow bu dee kilifa gi tax ma fonk la mët nga ko, danga may delloo fonkaangeel gi. Man Malick Cissé suma baay, te ma wax leen dara, Ahmed Khalifa bii dafa am suma maam bu tudd maam Samba Thiané Cissé. Ba muy dem jàngi dafa yóbbuwaale woon ay jaam, dajee fa ak maam Alaaji Abdoulaye ci biir daara ji. Mu fonk maam Alaaji Abdoulaye ngir wilaayatu gi nekk ci moom. Su ngoonee mu ne jaamam yi: dem leen ngeen gasal ma gerte. Jaam yi gas gerte, mu raxas ko ba mu set denc. Su guddee mu tàpp tàppal maam Alaaji Abdoulaye, jox ko gerte gi. Boobu dund jafe na. Maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu, lii may wax imaam Hassan Cissé moo ko nettali, du suma wax. Na ko Sàmba yowmal qiyaam bu ma fa amoon lu mel ni xotti gerte ñoo koy bokk. Wax jooju xam ngeen lu koy dëggal? Baye Ñas mi donn maam Alaaji, boo demee Medina, kilifa gu joxoñ ñu def Ñas la sant, ku sujjóot ñu topp sa ginnaaw, Cissé nga sant. Ci sëñ Aliou Cissé ba ci imaam Hassan Cissé ba ci imaam Cheikh, ñëpp Cissé. Kon la maam Alaaji Abdoulaye digge woon yowmal qiyaam, wala bu mag boobu jarut ñu dem yow àllaaxira pour xam ko, den koy gis fii, ndax maam Alaaji du waxantu. Suma benn maam bu tudd maam Alsaan Kumba Cissé moo jàngal baayam alquran ba asin mimara ba mina jinati wala wannaasi, moo jàngal maam Xalifa mi ko jur, moom jur Sidi Lamine, moo jàngal Alaaji Babacar mu mag mi. Man sumay maam. Tubaab bi bëggal rey maam Alaaji Abdoulaye, Yàlla dogalut ko. Ñu mu yëg nouvelle bi, mu génn foofu. Bi maam Alaaji génne, fu ko neexoon dem ci àddina, bu ko neexoon sax mu ne Yàlla yóbbu ma ci kaw. Maam Alaaji mëtee na lu ne, radiyallahu anhu. Maam Alaaji Abdoulaye mëtee na nu ne. Waaye suma kër maam la dem Gàmbi, kër Sàmba, 10 at la fa nekk. Maanaam bi mu demee en exil, maam Alaaji Abdoulaye mu baax mu sell mi, suma kër maam la dem 10 ans. Baye Niass dekk na 10 ans suma kër maam. Première nagu gàmmo Alaaji Sàmba Siise suma maam mim Alsaan Mbombe jur, mu jur Mamad Xoja, mu jur Malik, mu jur ma, moo ko njëkk a jox Baay Ñas nagu gàmmu. Moo tax ci tontu bi ma ne ko sa maam bi mu jugee, su may maam dañoo jug. Sa baay bi mu jugee, su may baay dañoo jug, nga jug ma jug. Su ma la tooñee gis ko, soo ma tooñee gis ko. Man faalewuma. Déglu leen bu baax li may wax. Nu waay mën a sant ci àddina, nu waay mën a sant ci àddina, soo ma faalewu rek faalewuma la, soo ma yëgut yëguma la, boo ma defut nawle defuma la nawle, boo ma jàpput jàppuma la. Parce que dangaa cëru ma cëru. Sa cër ni mu la doyee ba nga yëg ko, man suma cër noonu la ma doyee ba ma yëg ko. Ni ma ñàkk a yëgee sa cër yow ba lekkuma ci naanuma te maa ngi lekk di naan, noonu nga ñàkk a yëgee suma cër. Loolu du problème. Kon bu nit ñi di jàngi wax, jàngi leen tontu, te seen tontu yi bu leen ko leemal kii wala kële. Moo ma ko wax ma tontu ko. Dulkat la, fenkat la. Dafa saaga murit yi bëgg a fay coow li, mu ñëw saaga ma maag Mbàkke Saaxo. Mbàkke Saaxo moom am na yar, bu ko neexee noppi, mais man boroom sañ-sañ laa ci Yàlla. Suma maama jàngal baayam. Baayam Baay Ñas ba muy dem suma maam la jël def ko xalifa. Siise Siise yi desuñ ginnaaw ci lenn. Waaw, ñeseen bu am taalibe naar ci Baay Ñas la dooree, radiyallahu anhu. Maam Alaaji bi mu ñëwee ci réew mi doon gan, ñi ko dalal yaatal ko, nangul ko te bañaluñ ko dara. Xeet googu boo leen di tànn, Siise ci la bokk, te ñoo ñooy suma maam ci deret. Kon yëfi caaxaan yi, man ñàkk maa xam taxul ma xam may kan. Damaa peese suma bopp ba xam li ma doon. Soo ko xamee ñu dund, boo ko xamul san waay yow. Kon lii rek la, daf ma nuyu ci ay wax, ma fay ko. Di ko xaar nag. Ma wax ko publiquement, Ahmed Khalifa Niass, loo mën ci man def ko, loo xam def ko, yaa képp koo yaakaar, bu leen ma yërëm, bu leen bàyyi. Te da ngeen di fexe nag ba ma ñëw taxaw ne maa ngi jéggalu publiquement. Loolu moom boo ko amee am nga ndam, defal. Waaw, di nga xam li Maam Alaaji Abdoulaye waxoon, Yàlla Samba Paate Bacaanam kenn la wala Yàlla Ñas la sant. Respect rek ñu dem. Munuloo ko nga toog. Te ma wax la ne am na sëti Maam Alaaji Abdoulaye yuy waas jën marché Kaolack. Ay gor leen yu dul ñaan. Kon waas jën du alako. Am na sëti Maam Alaaji Abdoulaye bu tukki woon lu yàgg ñëw pour gàmmu si Medina Baye, ci yoon bi muy double camion, xeer wàccee fa dóor oto bi mu dee. Loolu du alaku, Yàllaa ko dogal. Yaa taxaw wax ne Sidi Lamine dëmm yee ko lekk, yaa ko wax. Kon ku dëmm lekk du alaku. Ni nit ñi di firee alaku ak alaku du benn. Bilaal moo njëkk a noddal yonantu bi, den ko daan dóor di ko diri ci mbedd yi. Imaam Malik mi ñu topp den koo dóor ba mënta téye tuur ndox, mën na tudd dugg ci jumaay yonantu. Kon ñu duma la du alaku. Alaku mooy li nga nekkee di takk jabar te doo ca mën dara, boo leen fenee ba takk leen, duul leen ba mu tas. Alaku mooy kilifa goo tudd wax ci moom lu ñaaw. Alaku mooy tooñ gor yu la deful dara, loolooy alaku. Alaku mooy nga peese milliard war a def jikkoy milliard, waaye saa yoo waxee ñu xeeb la, loolooy alaku. At yi nga am yow, ñaanuma Yàlla am ko de. Man dama leen waxoon 3 at, 5 at ci ginnaaw ne su ma amee 40 ans, wax yii ñuy dégg ci man dootuñ ko dégg. Man la neex ma sol mbubb mi, dama koy simmi, bokkuma fa. 40 ans rek laa àppal suma bopp. Su ma ko amee dootuma ci dugg, kenn dootuma ci gis. 40 ans yi nag des na 2 at. Kon yéen mbokki Ahmed Khalifa yi, dama bëgg ngeen xam ne du man ngeen war a waxal. Bu ma kenn woo di mbiita mbaaj ak xam naa ko, suma xarit la ak suma waay la, téye leen seen appel, dem leen ngeen wax ak seen mbokk na ma bàyyi. Ci zaahir wax na, noq naa ko ci zaahir, baatin du mbiri kenn. Lam ca mën rek na ko def, bu mu wàññi, bu mu yërëm, bu mu bàyyi te jégaluwuma. Ak képp ku ci bëgg a dugg nag ak koo mën a doon, man maa ngi toog. Wax bu leer laa wax, baaluwuma, jéggaluwuma. Lu ngeen mën def leen ko, yéen ñépp nag laa wax. Lu leer laa leen wax. Su ngeen dee Yàlla taw leen xeer, su ngeen moomee dogal, dogal leen. Yabaate xamadi. Nante maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu baax a baax.
Di leen sant bu baax, di leen wax ne kontaan naa ci yéen, te yéen xam ngeen loolu. Su ma leen ne kontaan naa rek, kontaan naa. Ma leen waxee loolu rek, war ngeen koo gëm.
Mais Khadim.
Bilaay Baay ma Lamin Daara
bindal na may téere, téere yaa nga Saalum, Saalum ñetti néeg la, ba ko ñetteel ba di waañ wa.
Nga ne la.
Waañ wa waañu buur la.
Waaw, fu ñuy daje?
Bilaay buur ba buuru Saalum.
Yaay wëndeelu leen, wëndeelu leen.
Ñun fu nuy tase, waaw. Mansoor, Mansoor.
Góor day dëgg. Góor day dëgg. Ndeysaan. Góor day dëgg.
Xale yee ko moom.
Góor day dëgg.
Way wi xale yee ko moom. Waaw, xale yee ko moom. Borom àndala buri. Àndala buri. Cheikh Ahmed àndala buri. Yaay borom àndala buri. Yaay borom àndala buri. Cheikh Ahmed Cissé, góor warul tiit, warul ragal. Waaw waaw, góor warul tiit, warul ragal. Bilaay góor lu koy doy dëgër këcc. Lisa.
Ndeysaan.
Lisa. Waaw waaw. Ay waay.
Lisa. Lisa.
Gi dëgg.
Kooku Lisa.
Dëgg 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 dëgg.
Lisa.
Nga ne ma ah. Ndeysaan. Bu la kenn ragal loo.
Bu la kenn ragal loo.
Kenn du ma ragal loo.
Cheikh Ahmed, bu la kenn tiital.
Kenn du ma tiital.
Bu la kenn xoqatal.
Kenn du ma xoqatal. Borom àndala buri. Gi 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 gi.
Borom àndala buri. Yaay borom àndala buri. Yaay borom àndala buri. Dang ci tooñ.
Xam-xam bi dang ci tooñ.
Xam-xam bi dang ci tooñ. Xam-xam bi dang ci tooñ. Xam-xam bi dang ci tooñ.
Dëgg dëgg.
Xam-xam bi dang ci tooñ.
Dëgg dëgg dëgg.
Waaw, góor lu koy doye dëgër këcc.
Wuyul ma lax bi.
Waaw waaw. Lisa.
Gi jëg nga ne ma. Gi dëgg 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 dëgg. Waay nga ne ma ah rek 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 dëgg dëgg. Ndeysaan.
Bu la kenn ragal loo.
Góor day dëgër.
Cheikh Ahmed Cissé.
Maa ngi nii, waaw, nga ne.
Cheikh Ahmed Cissé.
Na ma yaay borom Gambia.
Cheikh borom Gambia.
Cheikh
Cheikh borom Nigeria. Cheikh borom Angleterre. Cheikh borom Ghana, waaw.
Nga ne maa dem fan?
Yaa dem Gambia.
Waaw.
Jaloore.
Demaat fan?
Jaar ba Nigeria.
Aha.
Ba jaloore.
Yuuxuma, yuuxuma.
Cheikh ooy Cheikh.
Ndeysaan. Dëgg dëgg. Dañuy mu laaj ci raj live bi ku ne dem. Ndeysaan.
Bu la kenn ragaloo.
Góor day dëgër.
Bu la kenn tiital.
Góor day dëgër.
Ma si sali ma ñaay nga des ki.
Nga ne borom maami lan?
Yaay borom àndala.
Borom maami la.
Borom maami wàllu yi.
Ndeysaan.
Borom maam imam yi.
Ndeysaan.
Borom maami wàllu yi.
Ndeysaan.
Borom maami imam yi.
Ndeysaan.
Cheikh, góor warul tiit, warul ragal. Cheikh, góor warul tiit, warul ragal. Góor lu koy doyee dëgër këcc.
Bébé. Yo bébé.
Xadim Gueye.
Yo bébé.
Xaadim, kontaan naa.
Xadim, kontaan naa.
Nan tey kontaan naa.
Fallou Seck.
Ñu mu lay cegin.
Fallou, Fallou, Fallou. Ay waay, ay waay, ay waay.
Lan?
Borom àndala buri. Fallu àndala buri.
Ñu mu lay ci
Fallu àndala buri. Eh, mu la cagin. Mu la cagin. Radagin. Raw radagin. Ah.
Mais kontaan naa ba suba incha Allah ñu def deuxième partie ak jongama mineur beeg man Moussa Mbeng. Kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf. Gëm leen Yàlla te doyloo ko, ragal leen ko te yaakaar ko. Ku dut Yàlla du Yàlla. Xam Yàlla loolu rek lay jëriñ. Nga am xaqul yaqin ci na lor ak njëriñ nekkul ci loxol kenn ku dut Yàlla, te moytu tooñ, waaye ku la tooñ ñefal ndeem. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen de naan tey. Jërë ngeen jëf. Ah, xol sedd na de. Suma xol sedd na de.
Oh, mais Fallou Seck waay.
Laajal leen ma Ahmedou day dolli deuxième partie wala day bàyyi. Bu bàyyi ma bàyyi, bu doolee ma dolli yeneen révélation.